Ne nanu ànd gëm nabi xama Yàlla daa di bu nañu ànd ak Sëñ Muntaxa.
Dal leen ak jàmm ci seen canal bi di Khalifa Mountakha TV. Ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné wu di bës cloche notification bi, di aimer vidéo yi, di ko partager, ndax vidéo yi am
Jërëjëf Cheikh Mamadou Taha moom Cheikh Mamadou Muntaxa, ñu ngi lay nuyu di la siyaara, di am mbégte ak kontante si dajeeg yow si site bu am solo bi di Khalifa Mountakha TV. Di am mbégte bu baax ak kontante. Xam naa tey mooy suñ dajee bu njëkk ñu dajee fii nag si sanc Yàlla, si kër Sëriñ Modou Cissé, si bisab nit ku màgg, taalibe bu ñëpp a xam, muy Sëriñ Babou Cissé bu kër Cheikh Seydi El Hadji Omar Ndaw, Sëriñ Babou Cissé bu xalifa Mouhamadou Mountakha Omar Ndaw. Sëriñ Babou Cissé boobu tey moom lañ ñëw di ko fàttaliku. Mbooloo mi yëpp ngi teew, taalibe yi, mbokk yi, ak ci teewaayu sëñ Moussa Ndaw moom Cheikh Mamadou Mountakha ak Cheikh Mouhamadou Taha moom Cheikh Mamadou Mountakha. Ñu dajee fi nag teewal fi sëriñ bi, teewal fi njaboot gi. Xam naa ñun dañ jiitu rek, waaye fii ba jant bi so nit ñi dañ ñëw rek di wàcc baye ko Daaru Salaam. Li ko waral mooy bis bi ak borom bis bi ak kii taxawee bis bi. Ñett yooyu moo tax tey dana dajale mbooloo mu bari yu bayee ko ci Daaru Salaam ñëw fii. Li tax mooy bis bi, bis bi mooy bisab kan? Sëriñ Babou Cissé moom Cheikh Mamadou Mountakha moom Cheikh Seydi El Hadji Omar Ndaw. Mu nekkoon taalibeem, bëgg ko ba jeex ci moom takk, amoon ci moom cofeel goo xamante ni nit ñi sax dañ ko daan wax ne ab dof la, waaye dofam googu nit ñi daan ko wax moo ko may lim am yëpp. Maam Alaaj Sëriñ nga xam ne mooy buntu kër gi ci wàllu taalibe, da daan wax ne dof gim dof moo ko may moom lim am, ndax ci njëlbeen dañ ko daan ooyee dof, parce que nam doon toppee sëriñ bi ñi xamul dañ jàpp ne melow dof la. Melow dof woowu mu amoon nag moo ko may tey lim am. Moo tax danaa wax ne man ba may gëm wala ba may topp sëriñ bi boobu mag ñi nanguwuñ te gune yi juddooguñ. Sëriñ Babou Cissé moom nag yoon woowu maam Alaaj Sëriñ xawoon diggante moom sëriñ bi, saar yooyu moom la xawaloon digganteem ak Cheikh Mamadou Mountakha. Moo tax mu amoon ci moom cër boo xamante ku nekk xam na wala mu dégg cër bi sëñ Babou Cissé amoon ci Cheikh Mamadou Mountakha, ba ñeme woon dogu lu ne ci barkeem, te lum doguwaan ci barkeem danañ gis ne Yàlla dana ko ko may ngir cofeel gum am ci sëriñ bi. Maa ngi waxtaan sànq ne waliyulaahi dafa am fu muy niroo ak nabiyulaahi wala nabiyul mursal. Nabiyulaahi wala koo xam ne Yàlla daf ko yónni jox ko téere muy nabiyu mursal, koo mën a dox loo ko jege-jege ngay doomam wala ngay soxnaam, su nekkee gëmoo risalaam wala la may xoote yow nekkoo ci, yow génn nga topp ci moom. Lam xamee luy njëriñ bokkoo ci, te lépp luy amee te loo xam ne day dor ña mooy lor ci ngay bokk. Ma jël léegi exemple ci yonent Yàlla Noox bi tuufaan amee, Yàlla narak xalak nitam ya gannaaw bi mu ootee oote bu yàgg junney at yu manqué 50, amut lu may 50 saxaaba. Nitam ñi të lool ba mu waxoon Yàlla ne rabbi laa tasar alal ardi minal kafirina dayaaran. Bi mbugal moom war a ñëw, doomu boppam moo waroon a tàbbi ci mbugal ma, moom cofeel ak bàyyi sax dab ko ba mooy wax Yàlla ne ko kii di lab bokkut ci ndax sama doom la. Yàlla ne ko sa doom la waaye du sa doom ndax laysa min ahli, kii innahu laysa min ahli, bokkut ci say ñoñ. Kon nit même waliyu tamit noonu la, soo nekkee doomam wala nga nekk soxlaam wala nga nekk koo mën a dox ci moom, la Yàlla def ci moom soo ko ngëbut, soo ko toppatoo, soo ko gëmut, la say njëriñ yow pare nga ci, xamoo ci. Te la nga xamante ni mën nay lore, mën na la lor. Sëñ Babou Cissé nag moom dafa àndoon ak sëñ Mountakha ci ànd boobu, topp ko te Yàlla tax, li Yàlla dogal ci moom mu nangu ko, xemeem loolu. Te Cheikh Seydi El Hadji Omar daana wax ne ku la ngëb ngir Yàlla sa nawle la. Nit nag su nekkee nawle, maanaam xéene nga ko lu ne, li nga xam xéene nga ko. Cheikh Seydi El Hadji Omar mu ne may su nekkee genn, ñu ne sëriñ bi na ko jël wala taalibe na ko jël, Mu ne sëriñ bi su matee danaa naka taalibe bi jël, ndax koo xëy ne suñ ko mayee dañ lay dolli, kooku da ngay bëgg ñu may ko, te taalibe suñ ko mayee rek dolli nañ sëriñam. Kon nag Cheikh Babou Cissé mi xànd bi mu xàndoon ak sëñ Mountakha, nga xam ne am na ku mu wax safoor bi ma àndat ne moom wax na sëñ Faafa Njaay, nga xam ne moo doon safooru sëñ Mountakha, nga xam ne bi muy def jaloore ju rëy joo ci géej gi ñoom ñaar àndoon. Babou Cissé ñëwal na ko bis ne ko sëriñ bi gis naa ko, waaye ñun ñaar am na comme si o, waaye bàyyil man ma dem. Loolu daf ko wax rek yàggul ñu gis ne dem na barsàq. Loolu nag mooy dayob cofel, dayob cër. Lépp lum doguwaan si Cheikh Mamadou Mountakha Yàlla dana ko defal. Nit daan na ko wax soxlaam, mu tudd turu sëñ Mountakha rek ñu gis ne soxla boobu faju na ci anam bu gën a rafet ba xéem ñu baree bare. Kon nag soo àndee nit Yàlla, loo fa nga xem si moom mooy fi sa pas-pas xem rek. Cheikh Seydi El Hadji Omar Ndaw mu ne bi sëñ Alaaji Sëriñ di ñëw si moom di ko liggéeyal, jaaree si liggéey boobu xemem xam Yàlla wala mu am pay ak Yàlla. Cheikh Seydi El Hadji mu ne moom pas-pasam weesu woon na bu Alaaji Sëriñ, parce que moom xam ne ne lu ko nit defal ngir Yàlla, Yàlla dana la fay. Su ko wóoroon ne su ko nit jëfalee Yàlla du la fay, du nangu sax Alaaji Sëriñ jëfal ko. Waaye xam ne ne lu ko nit defal Yàlla fay la. Alaaji Sëriñ ànd ak moom si melowoo ba Yàlla gërëm ko, sëriñ bi gërëm ko, wàccee ko. Moo wax taalibeem bu ñëw Alaaji li nguute ne ko demal liggéeyal juma Alaaji Sëriñ wuli. Bañ ko tegalee matériel ne ko dañ lay liggéeyal juma, Alaaji Sëriñ dafa sëgg ab diir siggi mu wicci bopp bi ne xellante woon la ma jëfoon démb, su ma wóoroon ne dañ ma si fay lu xem nii kon sama bakkan bi du ko fekkee, konoon danaa liggéey ba sama bakkan bi du ko fekkee. Kon loolu moo lay wan ne ku liggéey jëriñu. Sëriñ bi dafa wax ñetti mbir. Daf ne Sëriñ Modou Diouf maag moom ba Risaala ba Lawal, xam na saayar xam na baatin. Mu ne Sëriñ Moussa Ndaw xam na saayar xam na baatin. Alaaji Sëriñ maag moom ba Risaala xam na saayar xam na baatin. Kon tudd na ñett. Mu ñëwaat ne kenn ki du ko jóg aduna, kenn ki nëbbu na ba kenn mënu ko xam, waaye sëriñ moom mën na xam. Gis nga tudd na ñett nit, waaye ba mu ñëwaatee daf ne kenn ki moom du ko jóg aduna. Nit ñi dañ jàpp ne Sëriñ Moussa Ndaw la. Mu ne kenn ki nëbbu na ba kenn xamul ko, ñu jàpp ne Sëriñ Modou Diouf la. Mu ne waaye sëriñ moom mën nay xam. Li tax mu ne sëriñ mën nay xam ci taayil bi ma def mooy moom mooy buntub yoonu Cheikh Seydi El Hadji Omar Ndaw. Maanaam moom mooy royuwaayu taalibe. Taalibe bu bëgg a jëriñu ci sëriñam nekk ci kër Cheikh Seydi El Hadji Omar Ndaw, Alaaji Sëriñ bunt la boo mën a jaar pour am gërëmal sëriñ. Ndax fi mu jaar ak sëriñ bi, sëriñ bi moo wax ne man ab hëmba laa woon, kenn xamul ma. Mu ne sëriñ mii moo ma himbi waaye man rusuma ko. Kon alaay sëriñ jëriñu gi jëriñu ñun ci Cheikh Seydi El Hadji Omar Ndaw njukkal gu mag lañ ko ameel. Ndax moo tax moo ñu wan yoon wi, moo ñu xemem loo mbiram Seydi El Hadji Omar Ndaw. Ba léegi nag Cheikh Seydi El Hadji Omar Ndaw moom mu ngi fi, alaay sëriñ nag xaw ma ndax mu ngi fi am déet, waaye ku mel ni alaay sëriñ su fi nekkee Cheikh Seydi El Hadji Omar Ndaw def lam daan def rek. Ndax moom mu ngi fi, ay doomam ma ngi fi, ay sëtam ma ngi fi. La nga xamee woon di defar nit ñi, loolu mu ngi fi ba léegi, demul bar sàq. Ba léegi ay nit a ngay ñëw di deferoo ci kër Cheikh Seydi El Hadji Omar Ndaw. Kii ñëwee mën a jàpp ne deferuwut, moom moo war a xool boppam lan moo tax deferuwut. Te su laajee boppam lu tax deferuwut rek, boppam dana ko wan li tax deferuwut, mu xàjja boppam si loolu, soo buwaat beneen yoon dana deferu incha allahu taala. Kon Sëriñ Babou Cissé mii si ñi ñu war a taxawal bis ci la bokk. Matee na ko si wana xaanam bu nekk, matee na ko si mbaax, matee na ko si njub, matee na ko si bëgg sëriñam, matee na ko si jullit gu mat sëkk, matee na ko si wax lu baax ak def lu baax. War nañuy waxtaanee mbiram ngir ndaw ñi xool si moom, roy si moom, wane ne ndeke kon bëgg nit Yàlla mën naay éegal nit si maqaam mu kawe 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 kawe. Te moom bëgg gi mu bëggoon xalifa Mamadul Muntaxa ba jeex si moom tàkk, ba lum diisoon ci barkeem Yàlla defal ko ko nam ko bëggee, ba ay nit daan bayoo ko fu ne ñëw di ko wax soxla, muy ñaan ci barkeeb sëriñam ñu koy gis, muy dogu ci barkeeb sëriñam mu koy gis, te lum dogu mu am xam xanam gum gën a rafetee ak ganam ki ko borom bëggee. Ku mel noonu war nañ koy waxtaanee, war nañ koy defal bis. Bis yi nag bëri na, waaye ku mel nii moom bis daf ko war a am, ñu fàttali ay joloorem, fàttali ay jaar-jaaram, Fàttali ay melokaanam, fàttali ay doxalinam, fàttali digganteem ak sëriñam, ngir ndaw ñi mën a jaar si yoon woowu pour àgg fi mu àgg wala fu gën a kawe sax fu mu àgg. Kooku mooy sëñ Babou Cissé, moom la ñëwaloon bisam Cheikh Mamadou Taha. Jërëjëf si laaj bi, wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Dëgg la, jërëjëf ci laaj bi. Modou sama wëllëre la, sama xarit la, sama lépp la. Ñu bari Daaru Salaam ci sëtu Cheikh Si Laaji Omar Ndaw yi, Modou seen wëllëre la. Waaye ñoom ñoo wëlbatiku sax nangu ne Modou mii man sama wëllëre la. Ñi nga xam ne ñoom laa bokkan Modou, ñu ci bëri dañuy wax Modou sa waa ji, wala ñu wax ma man sa waa ji. Loolu kon am na lu nekk suñ diggante. Ñu bëri it ci mbooloom Cheikh Si Laaji Omar Ndaw xam nañ ko, rawatina ñii toog di waa kër Ali Khady, nga xam ne si bëggam ak bëggal leen lu baax ñoom moo tax mu boole ñu man ak moom, man ak ñoom. Mu nekk ay at boobu ba léegi mu ngi gën a rafet. Waaye Modou daal sama diggante ak moom, diggante cofeel moo ko lal, diggante sama diggante ak moom Mawlana Seydi Hadji Omar Ndaw moo ko lal, ndax moo ñu boole ñuy ànd. Ma wóolu ko lool nag, di ko doxloo samay soxla yoo xamante ni moom rek laa koy doxloo. Fu bëri su may génn ñooy ànd si biir mbooloo mi it, su ma amee fu mu war a dem wala ma am lu mu fa war a wax te mënu may dem, moom lay oo xebal ko mu dem. Te su demee, su taxawee foofu, dana taxaw si anam boo xamante ni wóor na ma man ne su ma demoon mënu may def lu ëpp loolu, wala mënu may wax lu ëpp loolu. Loolu nag xam nga mooy mbaax dëgg. Kon Yàlla boole nañu, déggoo nañ. Modou nekk nit ku baax nag. Yoon wi baayam xawoon keroog ba baayam wàccee, Yàlla gërëm liggéeyam, wàccee ko dem yóbbu ko barsàq. Keroog la Modou futteeku nag, ndax baayam lam nekkoon daf ko xemem loo woon Modou. Xendaay yim daan def ci àll bi ak tournée yim daan def ak ngan yim daan def, fu mu daan dem day ànd ak Modou mi, parce que moom xam na ne Modou dogit la ci moom, xam na ne moom heure bu wàccee it liggéey bi dafa war a continuer, te ki ko war a continuer mooy doomam Modou, mu xalal ko yoon wi ci dundam. Gan yooyu yu ci bëri Modou mu ngi continuer di ko dekkal. Ñam xamoon a kóllëre ci taalibe yi, Modou mu ngi suuxat loolu di ko dekkal. Fépp fu baayam daan dem, daan fa waxtaan, daan fa def daayira, daan fa def kandaay, Modou fexe na ba loolu dakkul. Te loolu moom la ñuy defee doom ju baax, awlaadu saalix, kenn mënu ko ci génne. La nga bëggoon ci mbaax, la nga bëggoon ci njub, nga dem bar sax bàyyi fa doom boo xamee ne maanaam continuer na yoon woowu ba ña la xamoon xam ko, ña la miinoon miin ko, mu yokk ci sax loo xamante ni jamono baayam amul woon. Kon loolu ñuy defee doom ju baax. Modou nit ku baax la, wóor na ma am na ngërmandel baayam. Baayam jim nekkat fii tamit juboo nañ. Wax na, gis nga wax yu am solo yi mu wax ci baayam, te baayam it mën naa am si jëloon kàddu wax yooyu lay wax ci Modou. Kon loolu mooy njub. Su nekkoon ne dafa jubal kër Cheikh Seydi Hadji Omar Ndaw muy kër sëriñam rek, te soo ñëwee ci kër ay mbokkam ñu wax leneen, konoon dana des. Waaye li waa kër sëriñam wax, loolu la mbokkam yëpp wax, loolu la dëkkandooram yi wax, loolu la ñi muy jëflante wax. Loolu nag mooy mbaax. Kon Modou benn melo boobu la am. Yàlla boole ñu boole goo xamante ni booba léegi mu ngi bëgg a yàgg, waaye moom mu ngi sàmm kóllëre gi, man it maa ngi sàmm kóllëre gi. Ñu ñaan Yàlla loolu yàgg te dëgër, seytaane bañ si am benn yoon. Wala kullin Modou daal nit ku baax la, doy na sëkk rek. Sët Alaaji Omar Ndaw yëpp muy ànd ak ñoom ci seeni soxla. Ku ci am soxla bëgg a dem ci taalibe yi, la ngay njëkk def mooy téléphone Modou Cissé, na ko dama fi bëgg a ñëw ñu ànd balab sàngam. Su nekkee amul lenn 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 lu ko ngàntal, lu mu say teg rek mooy waaw ak kañ lay doon. Soo ñëwee ànd ak moom ba sa soxla mat mu ñibbisi. Te léeg-léeg sax nga fekk ko ci ay xat-xat yu waxeente ni du ko sax mën a wax, waaye dana boole yooyu yëpp dem ànd ak yow ba sa soxla faju. Te moom da koy def rek te Yàlla tax, daf koy def rek ngir barkeeb maamu kooku te mooy Mawlana Seydi Hadji Omar Ndaw. Kon Modou taxawaay boobu la am si kër gi, dalee ko ci xalifa bi Cheikh Mamadou Habib ak ñi fi nekk yëpp di ak njabootam, soo di wàcc nag si sët yi. Taxawaay boobu la am si taalibe yëpp, ñu bëri ràññee nañ ko, te loolu góorgóorlum rek la. Kon Modou mii ku neex a àndat la. Man yu bëri dañ ciy waxtaan, ma koy xam si moom, moom it muy xam si lu bëri si man, te loolu yaakaar naa ne mooy kóllëre. Te ni mu ko ma koy defalee noonu la koy defee sëñ Taha mi, di ko defal sëñ Moussa, di ko defal sët yi Cheikh Seydi Hadji Omar Ndaw yëpp. Te sët yi Yàlla dogal na xaw na ñooy yaatu, te nga mën a ànd ak ñëpp.
Kon yow wax nga dëgg Yàlla, nit ku baax nga. Kenn mënul lay wax ne Modou mii dootuma ànd ak moom, wala ba ma àndee ak moom nangam, wala nangam ak nangam, wala kii la yëkkati wàccee kii, wala kii la faral wàccee kii. Déedéet, loolu Yàlla dimbale na ko ci, te loolu lu jafe la. Te fépp foo xeen nit mën na fay góorgóorloo ba baax, nit mën na fay sàggane ba yàqu. Moom nag Yàlla dogal na loolu dalu ko, mu ngi góorgóorlu. Ku jóg rek ne Modou Cissé, ku jóg rek ne Modou Cissé, loolu mbaax la, loolu njub la, loolu lu am solo la, te moom la nekkee ci kër gi. Ñu ngi ñaanal Yàlla, Yàlla defaral ko jàmm, may ko fan wu gudd, wax na wér-gi yaram, ba mébétam ci kër gi, mébétam ci liggéeyal sëriñ bi, Yàlla defal ko ci lu kawe njortam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Mamadou Muntaxa te man son yi sax laaj ma ndaw yu bëri ci site bi laa koy jëlee. Loolu waaw, daanaka ku soxla waxtaanu sëñ bi yi gën a raar, soo duggee si waaw 19 man yu bëri su ma ko soxlaa rek damay dugg si Khalifa Mountakha TV. Am naa ku si dugg si yéen ñi, loo soxla si kër gi da nga ko gis. Mu ngi jël ay information am solo di ko joxe. Te tamit xam nga fi mu placé mooy tax dana am loo xam ne site yu bëri duñ ko am. Moo tax waaw, moo tax su ko defee nit ñi baax na di si dugg di seet. Wala kulli haalin ñu ngi am mbégte bu baax di kontaan si bis bi, comme niñ ko waxee, bis bi si bisu sëñ Babou Cissé la. Mu nekk nit koo xam ne taalibe la, am cofeel gu mat sëkk si sax moom du Muntaxa, am dogu si moom ba kenn ku ne xam na wala dégg nga ne lu mu doguwaan si barkeb sëriñ bi Yàlla dara defal ko. Moo am nag nit koo xamante ni nit ku baax la daal, muy sëñ Babou Cissé. Xam naa ñu tëj foofu rek, suñ paree ñu def benn saaru interview. Waaye Modou, jërëjëf, taxawaay rafet na. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره وقدره عظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق وقدره عظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Yal na Yàlla jotale ko yool bi, yal na Yàlla xeesal yërmande si moom, yal na Yàlla yokk leeral, Yàlla yaatal bàmmeelam, leeral ko, seddal ko, Yàlla taxawu njabootam ci gannaawam bi jaay Seydi Wujjoot sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina
Nanu ànd gëm nabi xama Yàlla daa di bu nañ ànd ak Sëñ Muntaxa.
Dal leen ak jàmm ci seen canal bi di Khalifa Mountakha TV. Ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné wu, di bës cloche notification bi, di aimer vidéo yi, di ko partager, ndax vidéo yi am solo.